Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci ak pàttali deltu gannaaw tuuti, gannaaw la xewoon fële ca audition bi amoon ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Ndeye Khady dafa wax démb ni xàmmewul Adji Sarr. Aji ma mu jàkkaar looloon fële ca section de recherche bu Colobane bokkul ak aji mi mu gisoon démb. Lan mooy seen waxtaan wu njëkk? Ci lañ bëgg a dikk indi ab rappel tuuti, ñu bàyyiwaat xel lan moo xewoon ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr fële ca section de recherche. Dégg naa version yi xaw naa wuute, am na ñaar ba ñett ci diggante Adji Sarr la mu wax section de recherche ak la mu wax fële démb, ndax benn la wala bu du benn? Ba tax na Ndeye Khady Ndiaye nii xàmmeetul Adji Sarr. Nañu delluwaat ginnaaw tuuti, ñu déglu diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr ba yëf yay doog a door ca section de recherche, nan la yëf ya demee woon ci diggante Adji Sarr ak patron bii di Ndeye Khady Ndiaye.
Bu mu coupé rek si brigade de recherche woo ma téléphone, ne ma: "Ndeye Khady Ndiaye?" Ma ne ko: "Waaw." Munu ma: "Yow yaay liggéeyoo ak Adji Sarr?" Ma ne ko: "Maa koy liggéeyloo sama kër Sweet Beauté." Mu ne ma: "Est-ce que mën ngaa wuyu si fii?" Ma ne ko: "Dama yor doom te mënuma génn. Bu fekkee mën ngeen ñëw." Mënu ma: "Waa, mën naa ñëw pour ñu déglu la." Ma pare, ma wax ko sama jëkkër bi. Sama jëkkër bi ne ma: "Aji moo def lii?" Ma ne ko: "Waaw." Avant brigade de recherche ñëw, wax nañ ma ne ma: "Ndax xam nga Sonko?" Ma ne leen: "Waaw." Booba laa xam lu xew foofu noonu. Ma waat aji, ma ne ko: "Aji, yow loo def nii?" Aji ne ma: "Temps finance, sama papa moo ma dugal, parce que man damaa ëmb, sama papa génnee ma kër gi. Ñaareel ba maa ngi fii." Ma ne ko: "Yow, lu wax ji lu ma lay wax, tontu ma ci loo wax brigade de recherche." Mu ne ma: "Sonko daf ma violé." Ma ne ko: "Fan la la violé?" Mu coupé téléphone bi, waxaat toog ak man. Brigade de recherche ñëw attendre ma, ma wax leen lu ma xam, comme li ma wax nii, lii laa si xam, lii laa ko expliqué.
Dakar Matin.
Ñu dellu ma woowaat, ma dellu demaat. Te bu duul lool, Sénégalais yi damaa bëgg ñu déglu ma bu baax li may wax. Man xawma caaxaan te bu ma ko mës a xam si àdduna. Sama institut di Sweet Beauté Spa du institut góor, du institut jigéen, institut pour ñëpp la. Am na jigéen ñoo xam ne suñ ma déggee dañ xam bu baax li may wax. Sama institut, jigéen ñi ñoo fa ëpp luñ fay ñëw góor yi, parce que du benn produit laay def, massage moo gën a tuuti ci li may def. Sama institut damay def massage, damay def gommage du corps, damay def pédicure, manucure, damay def soin de visage, damay def épilation avec cire, damay def pose ongle, damay def cils. Tey dañuy léttu parce que dafa am salon de coiffure bu nekk ci biir. Xanaa loolu yëpp mënut am ci kër foofa caaxaan di fa am. Institut de beauté Sweet Beauté, panneau bu mag moo nekk ci buntu kër gi, nga xam ne man nëbbatuuma, te kuy foo da ngay nëbbatu, kuy foo da ngay nëbbatu. Te ma xamal sénégalais yi ne Sonko bu muy jour bi mu njëkk a ñëw sama kër 2019, man mi maa ko njëkk a maase. Jouru tabaski la tombeel. Barke Seydina Muhammad ak lu ma yaakaar ci àdduna, yàlla bu ma ko yàlla suñ borom bi may. Jour boobu bi mu ñëw, mi ngi fekk maa ngi toog ak sama jëkkër, ñuy rendi xaram tabaski, élèves yi dem seen kër. Sama loxo yi tax lépp deret, ma ubbil Sonko. Mi ngi woote sama téléphone fixe bi. Ma ko tëjjilee, mu ne ma: "Waa yow, sa numéro fixe bi dafa niroo Eumeu Sène, mooy institut Eumeu Sène." Ma ne ko ñu bëri dañ koy jaawale, te képp ku xam numéro institut Eumeu Sène, Eumeu Sène, man sama numéro téléphone fixe mi ngi naa nekk 33 842 99 29. Léegi képp ku xam numéro Eumeu Sène, benn chiffre moo leen tàqale ñoom ñaar. Te barke Seydina Muhammad, te mënuma xëy journée ba ngoon te wooñ ma di ma jaawale numéro Eumeu Sène ak sama bos Eumeu Sène. Donc jour boobu ma ko ubbilee, mu ne ma: "Fii du Eumeu Sène?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu téye farateem nii si loxoom. Barke Seydina Muhammad, mu ne ma: "Man de sama ginnaaw mooy métti." Ma ne ko: "Élèves yi da ñëpp wàcc nañ." Mu ne ma: "Tee nga maa maase." Kon ma maase ko ginnaawam gi, mu dem. Jour boobu noonu feeñuwuma ko, moom it waxuma dara, mais xàmme naa ko te liiruma si kanamam lenn loo xam ne man war naa mën a taxaw ne moo def lii. Gis naa ci kanamam, wallaay hanzim, du question na dama koy défendre parce que xawma ko, mais li ma xam laa wax. Ku am fulla ak ku am fayda, parce que am na jour boo xam ne dafa fekk sama jëkkër mu toog si salle bi, mu jox ko loxo nii, nuyu ko. Maa ngi toog ba léegi joxuma loxo.
Mu ne ko yow de damay gis ngay sol jàllaabe rek, dinaa la indil ay jàllaabe nga koy sol, daf ma danga may niru ibaado. Léegi ku xam ne sa jëkkër mi ngi ci biir kër gi, kooku dana violé nit ci kër ak fu turam toll, ak fu turam toll. Ku xam ne sa jëkkër mi ngi ci kër gi, muy ñëw di ko fa fekk léeg-léeg nuyu ko, dina violé nit ci kër.
Léegi yow ba nga demee brigade de recherche ñu lay entendre, lan nga wax gendarme yi? Parce que wax ji dafay mel ni yu waroo wala am na yoo xam ne ñoom binduñu ko. Ak ba nga demee ci confrontation ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, lan ngeen fa waxante?
Bi ma demee brigade de recherche, premier jour bi ma toogee, ku ma attendre daf ne ma du xam nga Sonko? Ma ne ko waaw, parce que Sonko maa ko njëkk a maase, maa ngi ko maase 2019. Deuxième jour bi ma ko maase, mi ngi tombé ak équipe nationale di football, mooy seen coupe bu mujj bii ñu raté, te mosuma xam ci moom lu bon. Ma expliquer ko comme li ma expliqué nii si ginnaaw, benn par benn, lu mu xewee ak lu aji def, trace yépp ma expliquer leen ko, ñu bind ko.
Dakar Matin.
Ñu dellu ma woowaat man ak aji, ñu toog. Bu ñu toogee, ñu laaj ma, ma jaar fi ma jaaroon. Aji ba ma toogee ak moom dafa weddi woon ne oto jël si ko, mais mujj ki dafa d'accord ne moom oto moo ko jël si, parce que xam ne ne am naa information bi si kanam enquêteur bi. Te li may wax nii dafa leer, ndax parce que dafa war a leer, parce que enquêteur bi li may wax dina si jot. Kon li may wax dafa war a leer, dëgg lay doon. Si kanam enquêteur bi, aji ma ne ko yow aji, mënu ma naam. Ma ne ko ba ngay génn kër ga du wax ak yow, da nga ne woon da nga amul ba jooyloo ay nit si kër ga, ñu yërëm la, nga ne sa papa da laa génnee kër ga, sa yaay génne la kër ga, instant bi xamatoo foo jëm, neen dañuy dindi ëmb bi. Ku may attendre mi ngi toog de, aji ngi toog, maa ngi toog, ma posé question bii aji. Aji ne damaa bëggoon a am dëgg pour génn kër gi, te ñaareel ba dama bëggoon maa xam ne su ma la waxoon ne la nangam moo xew, doo ma bàyyi ma génn, parce que booba da ngay foone damay dem massage à domicile. Ma ne ko aji, massage à domicile 23 heures 0 heure, kan moo la koy woo ba man may xelaat lool? Mu ne pat. Ma ne ko ñaareel ba aji, mu ne ma naa. Ma ne ko dama bëgg nga taxaw fii ci biir brigade de recherche, nga wax carrément charte yu ñuy liggéeyee maag yow, parce que da nga bind plainte te da nga bind du lu ndaw. Jour boobu ku ma attendre mi ngi toog, parce que ku ma attendre daf ma jóg na ma dama lay présenté, dama lay présenté, dama lay présenté. Am na keneen beneen bureau bu ma waroon a dugg pour ma expliquer ma kooku. Far kooku ñi dem sa bureau mu génn, muy secrétaire bi, ñu dem mu génn. Après mu ne ko maa ngi ñëw ci bureau bi. Kooku ñëw taxaw, enquêteur bi toog, ma toog, aji toog. Secrétaire bi ne yow Ndeye Khady Ndiaye, yow da ngay def massage ay body body. Aji moo répondre ma de. Aji ne cabine boobu loolu amu fa, ku dee ak sa bàmmeel. Ndeye Khady Ndiaye mii santul ma li ma def, te bu ko xamoon du ma fa toog. Santul ma benn yëfi caaxaan, parce que kii xamul lu bon. Te loolu enquêteur baa ngi toog, secrétaire baa ngi taxaw. Ma del na ko aji, mu ne ma naam. Ma ne ko li nga def ku la ci dugal? Mu ne pat, kenn dugalu ma ci, ñoom ñi ngi taxaw de. Ma ne ko aji, sama kër yan type de massage moo fa am? Ñoom ñi ngi taxaw de. Mun leen tonifiant ak relaxant, loolu moo am ci kër ga. Su ko mooy yëpp ay produit la, ay gommage, ay pédicure yooyu, comme lu ma ko limee woon. Ma ne kon aji, yow li boo fa defoon dara, est-ce que xam nga ne man sant ma la ko? Mënu ma mosoo sant nit lu bon. Ma ne ko aji, yow premier jour ba ma la jëlaatee nga ñëw si biir cabine bi, lan laa la wax sa saal ba? Munu ma danga ne ma na nga góorgóorlu te nga liggéey te nga moytu ay fen, fen day taalam réew. Aji ba waxuma la lii? Munu ma yaa ma wax lii kay. Ma ne ko kon baax na. Ñi woo beneen fii bi, beneen fii bi ñëw, moom it lu mu fa wax ñoo yéen dégg ngeen ko bu baax. Mais man sama cadre bopp laay wax, man sama cadre bopp laay wax. Aji dem, ma dem, ma dellu ñëwaat. Xam nga trois fois lañ ma woo, ma dellu ñëwaat sama kër ay 17 heures, dem di sangu wala ñibbi hôpital ba. Enquêteur bi woowaat ma téléphone ne ma dañ lay dégluwaat. Ma ne ko ah, mënuma waaw. Ma jaar hôpital bi tiire meew na ko Ibrahima xaar ma, maa ngi ñëw, parce que dañ ma waat attendre. Mënuma waaw, gaawal te nga ñëw parce que xale bi sonn na de. Ma ne ko waaw.
Ma dem, bi ma demee brigade de recherche, ndeke man attendre luñ ma, dañ ma loon téye. Ma dem, ñu teg ma ci chaise ba, nangu sama portable. Touré waar ma ci bureau, ma ne ko: "Touré, lu xew?" Mu ne ma: "Ah, gis nga de, lii moo xew, nee dañ lay téye fii ba lundi." Ma jël avocat bi, ma jëlee avocat, avocat bi na leen may leen ko mu dem hôpital bi tiire meew, ñu wax ak docteur bi ba xam xale bi dina mën a toog foofu noonu sans yaayam wala. Ma ànd ak sama avocat ak Touré enquêteur bi ak man, ñu yegg si. Bu ñu yeggsee, ñu woo docteur bu mag bi. Man damaa yegg si rek daw, parce que sama doom bi booba ñu ngi naan ma mi ngi fatt, parce que xale bi génne nañ ko ci verre bi, sama biir bi si lay tëdd 24 heures sur 24, parce que loolu mooy tax du am problème mu noyyi, parce que 7 mois la juddu, te bu muy juddu damaa feebaroon. Ma daw rek këf xale bi, boot ko, taxaw benn place ba mu leer na ma ne xale bi mu ngi si jàmm. Ma doog dem wax ak ñoom, ñu ne: "Ana médecin bi?"
Dakar Matin.
Médecin bi ñëw na leen: "Kii doomam bi munta sori yaayam, parce que xale bi prématuré la, si verre yi la nekkoon, léegi génne nañ ko si verre yi, si biiru yaayam la koy teg 24 heures sur 24, mooy tax du am problème mu noyyi." Ñoom ñu insisté ne xale bi nañ ko dugal ci verre bi. Ma dem te ñëw, docteur bi ne moom de risque boobu du ko jël. Bu fekkee yéen ñi ko bëgg a yóbbu mën ngeen a jël risque bi, bu xale bi deewee ngeen jël risque bi. Touré na ma: "Wàcceel xale bi ñu dem." Ma ne ko: "Sama doom du wàcc, sama doom maa ngi moom ba kaso, sama doom buy dee sama biir bi lay deewee, mais duma ko wàccee." Touré wax ba sonn, ne ma: "Kon maa ngi dem jëli commandant mu ñëw." Ale jour boobu, guddi googu sonn naa, guddi googu am naa lu ma métti sama àdduna, guddi googu toroxal nañ ma, parce que guddi googu la sama téléphone bi di wàcc ba zéro, ñu may woo téléphone, ñii naan 15 millions nga changé version bi nga wax ne Sonko moo violé xale bi. Damaa bëggoon a setal sama institut, may leen dee moo ma ko gënal, parce que mën naa am doom boo xam ne mën na taxawee fu Ousmane Sonko taxawee, bu ëllëgee lu ma def Sonko lañ koy def. Kon du question dama jàppale Sonko de, dama wax sama diggante ak Yàlla suñu borom, dama wax sama diggante ak lu ma xam. Mais guddi googu duma ko fàtte ba koroog yomal xiyam. Guddi googu dund naa loo xam ne sama àdduna su ma amutoon fit, parce que Seydina Muhammad, sama doom bi waxuma ne duma ko ñàkk de, parce que Yàlla moo yor bakkanu doomu aadama, mais da ngeen dégg leneen. Guddi googu Touré bàyyi ma fa, sama avocat mi ngi taxaw, dem jëli commandant, commandant ñëw gaare otom ne naa wàccee xale bi. Sama jëkkër yi ngi taxaw, médecin yaa ngi taxaw, commandant yaa ngi taxaw, kuma enquêteur baa ngi taxaw. Maag ñoom, maag ñoom ba 23 heures, ma taxaw rek, sama doom bi lekkul, xiif trop. Ñu ne ma naa wàccee xale bi, man leen du wàcc. Mu gërëbal ma ne ma naa wàccee xale bi, ma ne du wàcc. Xale bi bu ngeen may tëj, da ngeen may tëjaale ak moom, parce que xale bi sama biir bi la war a nekk nii, daa génn rek, mais heure am jotagul. Commandant dem na waa garaawul. Léegi mu dem, bu mu demee ànd ak enquêteur bi, ñu indi ñaari ponkal, quatre personnes, quatre personnes yoo xam ne nii ñaaran ci suuf, ñaaran ci kaw. Salle bu may kangouré, salle bu mag la woon boo xam ne Am na ku fa am doom ñetti doom, am na ku fa am doom benn pël bu ñeenti doom, am na keneen ku fa nekk ak man maa nekk ci digg ba.
Dakar Matin.
Ñun quatre personnes ñu ngi ci salle bi, kenn ku ne ak sa lal. Ñu dem yebal ñaari ponkal naka, ñu ne ko suy wàccee xale bi rek na ngeen ko jël. Papa Alé, guddi googu sonn naa, su may sawi damay toog jonkan, te xale bi nee nañ du dugg ci duus. 3 fan ñu teg ma coono boobu, 3 fan Yàlla ñu teg ma coono boobu. Damay tëdd ba guddi war a nelaw, ma wàccee xale bi, foo ne dem nañ. Damay toog rek ñu dend ak man okk ma ne ma ñu ngi ñëw tiim la. Damay xool gis leen ci porte bi ñu taxaw pour luñ ma këfee yóbbu bàyyi fa xale ba. Pape Alé, lii lu ko gën a métti si àdduna am na. Ba 3 fan Yàlla yu mat ñu may xaar, su ma na bëreet ñu na bëreet, su may lekk dañuy taxaw tiim ma, sanguwuma. 3 fan dew ma duus pour mën a dem cabine, 3 fan dew ma duus, parce que ñi mu maa dugg ak sama doom bi si biir duus bi, Te xale bi du dugg duus, te ñi mu ma wàccee sama doom bi, te su ma ko wàccee ñu jël ma yóbbu ma si ay fen. Mais bàyyi naa lépp ak Yàlla suñu borom, bàyyi naa lépp ak Yàlla suñu borom. Lii laa amoon li may wax Sénégalais yi pour ñu déglu ko bu baax. Li ma dund, lii laa dund.
Est-ce que Ndeye Khady, dëgg la ne am na ñoo xam ne dañ la doon proposer xaalis pour nga changer version?
Barke Seydina Muhammad, ku ma njëkk a woo WhatsApp la ma woo, ay chiffres yoo xam ne numéro boo xam ne xaw ma numéro Sénégal la, xaw ma numéro Europe. Bi ma woowee na ma 15 millions nga changé version, ma ne ko mënul nekk. Numéro ba dama xool rek gisatu ma, xaw ma fu mu jaar. Deuxième fois bi maa ngi ko capturé moom boobu moom bettu ma. Inconnu lañ ma woo, ma capturé ko, mi ngi nii sama téléphone. Ko 40 millions la wax. Ma ne du ma changé de, parce que booy changé kon fenkat ngay doon, parce que man li ma wax du lu ma loo xam ne dama ko inventé. Man li ma wax loolu laa gis te loolu moo am, loolu moo am. Mais bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla suñu borom, dénk naa sama bopp tamit Yàlla suñu borom. Lu am rek ma xam ne Yàlla la. Pape Alé, lii laa amoon li ma la expliquer pour Sénégalais yi dégg ko, xam man lii laa dund.
Ndeye Khady, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, jërëjëf.
Merci beaucoup, Pape Alé.
Dakar Matin.